Asalaamaaleykum Espagne. Buzz TV mi ngi ziyaar ñëpp, di leen jox wàccuwaay bu wér a wér a wér, muy suñu yaay yi, suñu papa yi, suñu mag yi, suñu rakk yi, suñu ndijaay yi, suñu tante yi. Buzz TV mi ngi naan leen jàpp loxo, di leen ziyaar bu wér, di ñaan yal na fi Yàlla saxal jàmm, yal nañu Yàlla suturaal, yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu Yàlla ubbi buntu xéewal yépp. Ñi feebar te amuñu lu ñu fajoo, yal na leen Yàlla may lu ñu fajoo. Ñi tëdd ci suuf si, yal na suuf oyof ci seen kaw, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, xarit leen ci àjjana yee gën a kawe. Ñi am torof torof, ñi am jafe-jafe, ñi am nakar, yal na ko suñu Borom saafara ci barke Seexul Xadim. Buzz TV moo dikkaat comme ni mu koy defee saa su ne, di dox ci seeni waaw, di moytu seeni tere, di xool lu neex Sénégalais yi mu ciy dox. Tey nag liñ leen indi actualité yi njëkk yi, premièrement mooy kiñ naan Adamo. Adamo daam lu ko nakari, jooy na ko fépp. Ah, bi ko Buzz TV gisee it, dañ ne nañ ci dox suñuy jéego, ñu wan leen ko, ngeen xool Adamo lu ko nakari ba tax mu jooy. Comme sama gaay yi, ñu dem te ñëw xooli ko.
Waay Macky Sall, Macky Sall, dimbali ñu nga jóg ci lii. Sunu Sénégal a ngi yàqu, sunu Sénégal a ngi yàqu. Bu ma waxee ñu ne ma Adamo wax na. Fi mu toll nii ku nekk yëg na li xew, ku ne am nga ko nga téye ko. Mais Adamo bu ci waxoon rek mu dem ci média yi, ñu ne Adamo day wili pande nit ñi, Adamo mooy publier nit ñi, Adamo mooy partage, fekk Adamo du ci dara. Ay waay, xoolaat leen seen bopp, ngeen xam ne am ngeen yoon, am ngeen fu ngeen war a jëm, am ngeen avenir. Man nag du ma tudd tur, du ma wax ci kenn. Ku ne xam nga li xew, ku ne yëg nga li xew, ku ne téye nga li nga ko téye. Man nag su ma defee sama live, mën naa wax ci actualité Sénégal, ku ne dugg wax sa xalaat, du ma teg photo kenn, waxuma ci kenn, intéressé wu ma. Ay waay, président Macky Sall jógal, Sénégal a ngi yàqu waay. Tey jii demagul benn site, waaye bu ci Adama waxoon rek site yi partagé ko. Adamo bari doole, Adamo bari doole. Heure président Macky Sénégal na yàqu waay.
Waa, gis ngeen ko noonu, Adamo looloo ko nakari ba tax mu jooy. Bu ñu jugee ci vidéo Adamo bi, dañuy dem ci vidéo clipu Viviane bu bees bi. Góor ñi, maanaam ni ñuy def jigéen ñi, ni ñuy traité jigéen ñi. Waaw, ba tax moom mu indi beneen voix, beneen style, beneen mode de solu. Waaw, macha Allah, macha Allah, Vivi, sa robe baax na, sa robe baax na. Waaw, su ko defee sama gars yi, comme ñu dem xool clip bi te dikkaat.
Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg. I love you baby, my sweet si my lady. Yaa ma gënal sama ndey ak sama baay be. Sukuram jebalu jooy lu ne ñu def ko. Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg. I love you baby, my sweet si my lady. Yaa ma gënal sama ndey ak sama baay be. Sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def. Li ma metti ba tax ma soppi jikko. Def ni ma mel ba noppi ñi fees. Nelawal ma ma yeewu gën a sadik. Góoru tax jigéen soo xor léegi. Jël paaka jam ko sama digg xol. Bàyyi fa la gët boo xam ne du deñ.
Waa, gis ngeen ko noonu, mooy clip bu Viviane bu bees bi. Sama mbokk jigéen ñi, di leen ci bàyyi xel, li mu wax am na solo trop. Waaw, góor ñi moom maanaam daal, waaw, nañ ci bàyyi xel daal, nañ ciy bàyyi xel. Am na nag ñu baax, mais it am na it maanaam ñoo xamante ne nii dañuy yàq xolu jigéen. Waaw, bu ñu jógee foofu dañuy dem ci actualité bi nga xamante ne nii mooy toj Sénégal, moom la ñëpp di coow, mooy Duudu bu série Adja. Ah, Duudu doon na def appel vidéo ak Corom. Yàlla dogal vidéo bi ñu partagé ko, ndax Duudu dafa génne sexam di def lu ko neex ci maanaam ci lu rafetul daal, rafetul daal, rafetul xool. Ah, coow li nag ñépp a ngi ciy va-et-vient, ku nekk a ngi ciy wax. Ba ñu demee ba coow li commencé sedd, kii ñu naan Ngóor moom tamit ci seeru Adja la ne Duudu dama nga toog ne ma fajal la sa nakar. Moom itam benn xale la dig benn iPhone, benn corom la dig benn iPhone, ne ko danga may woo appel vidéo. Waaw, moom tamit génne sexam, waaw, def lu ko neex. Ah, ba mu paree Wala jox xale bu jigéen bi iPhone bi. Xale bu jigéen bi toog lu yàgg gisut iPhone bi. Ah, xale bu jigéen bi partagé moom tamit vidéo yi. Buzz TV tamit indi ci woon ay xaraatam. Waaw, sama gaay yi, yéen ñi nga xamante ne nii maanaam Yàlla dafa dogal ci yéen ngeen war a yeete, war a yedde, war a xamle, war a digle. Yéen tey boo leen demee ba toog di génne seeni sexe, di def yenn yi, comme ñun ñi leen di seetaan moom, nu ñu war a def? Ah, bu njëkkaan ku ne artiste, kuñ ne théâtre am na wala lii am na, dangay yàkkamtee daw dem seetaani ko. Ndax lan? Ay gis-gis yu baax ngay am, ay idées yu baax ngay am. Artiste dafa war di yeete, dafa war di yedde, dafa war di moytu yoo xamante ne nii artiste am na yoo xamante ne moomu ko daal, moomu ko, moomu ko. Sama gaay yi, ñu dem xooli vidéo bi te ñëwaat.
Ana Adamo fu mu féetee? Beneen lomotif, beneen kawteef, ginnaaw bu ñu gisee nag ki nga xam ne mooy Duudu bu série Adja, kii di doomu ndara ndayam nag di góor ngóor nag, moom nag feelu na ki nga xam ne nag muy Duudu. Ba tax na rek jamono yi ñu wax ak yéen, li nga xam ne mooy boobule vidéo bu bi nga xam ne nag ab ñaawteef lañ ko jàppee, génnaat na di lëmbee li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Ba tax na rek dañuy laajte, samp laaj boo xam ne maanaam ñi nga xam ne nag ñooy yëngatu ci wàllu art bi, ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci showbiz bi, bruit bala buzz négatif la ñuy wër. Lu ci mënti am rek, li nga xam ne nag mooy boobule lomotif jëmale ci ngóor bu série Adja di doom ndey Duudu. Ñu gis nag ay bés yu ñu génn, kii di Duudu dundoon na li ni mel. Ba tax na rek Adamo, jamono yi ñuy wax ak yéen yi nag, moom la ñuy laajte ginnaaw bu mu génnee woon ne dootul defati benn cas jëmale ci li nga xam ne mooy lomotif yi xew ci réew mi. Gis nañu tamit ay bés yi nga xam ne li nga xam ne mooy maître Macoura Diagne wala maître Macoura Fall te nekk fële ci barreau bu Paris, ginnaaw bu ko Mo Gates nag sollicité pour ñu porte plainte Adamo, gis na nag di génn di yàq na mel ni xeme ñooñu le pôle. Ba tax na rek ñuy laajte rek fan la ngóor toogee, fan la Adamo placé ci li nga xam ne nag mooy lomotif bu bees bi ñu gis fii ci réew mi. Lu ñu war a wax nag bëri na, yëf yee ngi bëgg a tagga tàmbe nag ci li nga xam ne mooy nekk ñu star yi ak ñi nga xam ne nag dañu nekk ci yoon. Buzz la ñuy wut bala wutunu buzz, anam yi ñu koy defee tamit ñaaw na. Gisoon nañu lomotif Duudu bi bu ñu génnee, ñu am ñuy wax ndax li nga xam ne mooy vidéo yooyee ay montage la, am ku def vidéo di jàllale ne moom moo waroon defal boobu les vidéo kii di Duudu, ab buzz la ci bëggoon, ab bruit, bruit bu négatif bala bruit boo xam ne nag day yàq ca li nga xam ne nag mooy sa del di ko gàkkantal. Est-ce que boobule buzz jar na ko, jar na ko bala jaru ko nag? Ñu bàyyi leen li nga xam ne nag mooy vidéo bi nga xam ne jamono yii ñuy wax ak yéen mooy lëmbee réseaux sociaux yi fii ci réew mi ak ci
Waa, gis ngeen ko noonu. Looloo nekkoon vidéo bu Duudu série Adja. Ma leen di ñaaxaat rek gaa yi que buñ nee artiste, am na yoo xamante ne nii artiste moomu ko, parce que artiste dafa war a nekk koo xamante ne nii ku ko gis danga koy nawloo, dangay bëgg a roy ci moom, dangay bëgg a xool ci moom. Sama gaay yi, bu leen fàtte ne, bu leen jàpp ne maanaam troupe artiste yële la nii rek, boo leen paree summi ko dem seen yoon. Déedéet, artiste dafa war a nekk seen bopp, nekk seen jëmm, nekk seen ruu, nekk seen doxukaay. Artiste war nay jomm di def naka su dul noonu, war nay jomm di def loo xamante ne nii ku ko xool da ngay rus, war nay jomm di def loo xamante ne ni ay fansam dañuy am défection ci moom. Xam nga ne lii ñaaw na. Képp ko gis am nga benn côté bon, mais ci kaw nga nëbb ko, mu nekk secret quand même. Di leen bàyyi xel ci yu mel nii, day yàq lu baree baree bare, day tax seeni fans ñi nga xamante ne dañ leen a bëgg ba duñu gis, dañuy dem ba duutuñu am benn cofeel bii, parce que dañuy dem ba dañuy découragé wu. Ku dul juum nag amul, juum te moom munta ñàkk, mais dee leen moytu yu mel nii daal. Waaw, day yàq lu bari ci yéen. Waaw, bu ko defee sama gars yi, waa ñu dem seeti kii nga xamante ne nii maanaam daf ñuy yónnee démb message di ñu jooy nakaram. Li ko metti mooy que maanaam depuis TikTok xew, jabaram talatu ko, toppatootu ko, maanaam daal ci TikTok bi rek la basé wu, fa la def léppam. Ah, mu woon ñu nag doom ñu kaas nakaram comme Buzz TV ni mu koy defee saa su ne. Dama leen bàyyi ñu dem xool vidéo bi te dikkaat.
Sama gars yi, ñu ngi ziyaar ñëpp, di baalu ak ñëpp it. Waaw, tey moom lii lañ leen indiloon ci actualité Sénégal yi. Naan leen ba beneen yoon, à la prochaine.